Jaa ngeen jëf, chers téléspectateurs, nuyuwaat nañ leen, jaajëfal leen. Min ngeen hashtag bi Midi Plus la. Jot nañu commentaire yi ci live Facebook bi, Facebook live actuellement. Ñu ngi nii jàkkaarloo commentaire yëpp, seen message ci suñu plateforme yëpp, YouTube live aussi ak Instagram live. Ñu ñëw ci li xew ci biir internet bi, mooy week-end bi. D'habitude lundi moom day métti parce que dañ fiy gëj depuis jeudi, vendredi, samedi, li ciy jot a xew day bari. Lundi ñu ñëw dajaleel leen li nga xamante ni moo gën a fës ci réseaux sociaux yi, surtout ñu njëkkee ak démb la xewoon fële ca arène nationale bi, làmb ja, commentaire yeeg internautes yi li ñu ci yey yàbbi, mu nekk loo xamante ni ñu ci bari ñaawlu nañ ko déjà pour làmb ji li mu yeggul. Ñooñu pour ñi nga xamante ni làmb ji yeggul la, loolu nekk na loo xamante lu doy waar. Image yi ñu ngi ko jëlee ci suñu confrère yu 2STV, mais gis naa ni ñëpp a ngi koy partagé di wax ni li tax làmb ji amul, ki ko provoqué mën nañ ko am grâce à image yi nga xam ne am nañ ko, mais surtout internet yi ci boppam ñi ngi replay affaire bi, di ko tegaat, ralentir pour gën a mën a expliquer. Lu doy waar la ci réseaux sociaux yi démb ci guddeeg te léegi ñëpp a ngi koy partagé. Bu ñu ci jógee, ñu ñëw ca mbirum insécurité bi tamit yëngal na lool, ndaxte internet ci boppam ñoo jël seen propre initiative, lancé ay alerte avant combat bi depuis ci ay 15 heures démb, di def ne alerter population bi wala ñenn ñi nga xam ñoo dëkkee bor boobu pour ñu bañ a génn ngir moytu wala garder bu baax seen ay biens, ndaxte wóorul woon. Ñëpp gis nañu statut yi, ñëpp di gën a alerter comme noonu dafa jamono fi mu toll la. Mbirum réseaux sociaux yi, alerter yi baax na ci sensibiliser, mais parfois ba tey du ñàkk ci ay situation mu nekk lu doy waar. Image yi nag ñu ngi koy partagé ci TikTok yi, gis ngeen ku nekk sa koñ la mu jaxasoo woon démb boor yooyu ca Pikine. Nekk na situation bu compliqué loo xamante ni internet yu ku ci nekk ñaawlu na ko, mais vidéo bi gën a def buzz nag mooy ki nga xamante ni dafa teggi pirigu jàmbur bi acca.
Ngeen gis ko ni cey làmb, cey làmb, cey làmb Malick, ngeen gis ko ni cey làmb, cey làmb.
Ñëpp di ko partagé. Lu doy waar la pour wane ni démb situation bu compliqué la woon, donte amoon na police ña nga fa woon, amoon na service d'ordre, mais situation bi dafa compliqué woon ndaxte ñaari écuries yi wala ñaari mbër yi li ñu doon traîner ci foule dafa bariwul. Waaye surtout jaxasoo bi nga xam ne am na ko, lamb ji nga xam ne mujjul yegg, terminé en queue de poisson, situation bu compliqué la. Lii tamit ca waajtaay ga la woon ba ñuy départ di dem fële ca arène nationale ba. Vidéo baa ngi noonu.
Xoolal, xoolal booy li ñuy def, xool leen booy li ñuy def, xool leen booy li ñuy def rek, xool leen booy li ñu def bërëm moto bi, xool leen booy li ñu bëgg a def bërëm moto bi. Xoola, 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 xoola booy yi. Nga yaakaar Sénégal dina avancer? Ba kañ la Sénégal di avancer?
Moo tax ñu ci bari commentaire daan ne léegi làmb violence, sport en général violence, politique violence, ci suñu kër yi violence. Ak gis naa benn internet bu commentaire loolu wala bu joxee tweet bi, mais est-ce que du société sénégalaise qui devient violente? En tout cas question la loo xamante ni lu ñuy laaj la, lu compliqué la fi mu ne nii ci mbirum violence bi nga xam ne ñu ngi koy dund partout te dafa doy waar. Mbirum démb sport bi la woon, temps yi yëpp ci nawetaan bi la woon, ba tey démb làmb la woon, temps yi ñu ngi woon ci nawetaan yi ak yeneen yeneen pàcc ci réew mi, ci mbirum politique beeg yëpp. Internet yi déjà lancé nañ débat boobu ci réseau social bi di Twitter, di jot seen message yëpp ci live Facebook bi, Facebook live, YouTube live, Midi Plus. Ñu ngi jàkkaarloo commentaire yi, jaajëfal nañ leen. Buñ ci jógee, ñu dellu ci li nga xam ne vaar nañ ko ci Yérim Seck. Waaw, vaar bu positif la nag ci li mu wax ci làmb, ci mu ko bindoon ci livre bi mu duppe woon « C'est Goulo qui étrangle le Sénégal », ab interview bu mu amoon fële ca Sen TV ak kii di Mati Trois Pommes. Lu yàgg la, waaye internet yi génnewaat nañ ko, mais surtout pour bu wax ni li contexte bi ak làmb ji nga xamante ni créé na coow ci réew mi.
Tax nga ne làmb ji fatt nañ?
Tey laa ko gën a wax nag, am réew kenn mënu koo def lépp ci kaw làmb. Mati, man mosumaa gis, dem naa fépp ci àdduna, mosumaa gis réew moo xam ni dañoo teg di bëre, di bëre, di bëre ba réew ma développé. Mosuma ko gis. Mais ñi di gagné seen vie ci làmb ji, ñu tuuti la. Kooku ku ne xam na ko. Boo xoolee li muy indi ci économie Sénégal, daanaka du dara. Boo xoolee temps bi ñu ciy perte nag ak li muy yàq ci jeunesse bi, maanaam ñi nga xam ne du jeex. Réew moo xam ni fi la Senghor juddoo, fi la Cheikh Hamidou Kane juddoo, fi la Cheikh Anta Diop juddoo, fi la Souleymane Mboup mi codifié VIH 2 juddoo, fi la Souleymane Bachir Diagne juddoo, fi la Fatou Diome juddoo, fi la Boubacar Boris Diop juddoo. Ñuy jël kay yi xale di jàng di ci def ay mbëri làmb.
Bëre dóor.
Yow nga dégg ci face à face.
Parce que bëre bi ñuy wax ni Sénégal ni sport national du suñu sport national.
Lu tax du suñu sport?
Xam nga ban mooy suñu sport national?
Waaw.
Mooy làmb ji séeréer di def, nga xam ni bëre simple la, nga xam ni technique ak xel ak xalaat moo ci am.
Voilà, loolu yëpp mi ngi ko tënk ci ab livre bu mu génne moom Cheikh Yérim Seck, un très grand journaliste ku ñu respecté lool ci réew mi. D'habitude saa su ne bu waxee, gars yi dañ koy génnewaat, ndaxte ca kanam dafay am raison suñu kaw pour ñëpp ci yenn ci internautes yi nga xam ne noonu la ñuy commentaire vidéo bi nga xam ne gis nañ ni internautes yi bari ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Effectivement dinañ ci waxtaanee kay. Dafa am benn internaute bu ma envoyé vidéo ministre de la justice bi keroog ba muy jàkkaarloog député yi fële ca assemblée nationale. Xam ngeen ni actuellement ni marathon la, depuis ministre yëpp ña ngay dem ca assemblée ngir wax seen ay budget, taxawaayu at yi ñu jëm, mu nekk lu am solo. Waaye ministre de la justice bi, vidéo bi tamit def na ba ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko partagé.
Propre terrain, je voudrais le dire. Faman yaman misxara jarati charan yaraw, faman yaram misxara jarati xayran yaraw. Je voudrais le dire qu'ici, celui qui fait un atome du bien le verra. Celui qui fait.
Mi ngi noonu, voilà. Am na ku ne l'alphabet arabe diffère en fonction des localités ethniques. Peut-être juumul, bon, ci niñ koy waxee ci yenn zones yi mën na nekk. Ah, donc vidéo bi ñëpp a ngi koy commentaire di partager. Xam nga ñun waa Dakar peut-être ni ñuy làkkee arabe bi wala ci kàllaama gi mën na changer ci yeneen localité. Benn internet moo ko posté ci li moo xam na solo di pour vous dire que ni maa ngi jàkkaarloo commentaire yëpp ci seen live Facebook live, YouTube live, Instagram live, ci li xew ci biir internet bi. Buñ ci jógee ñu jàll ci question yi nga xam ne leen di soxal saa su ne. Ci la ñuy profité maye cadeau, ndaxte ci la ñuy def image cachée yi ak jeu yi nga xam ne yéen d'ailleurs internet yi yéen ñu koy partagé. Wax nañ ko, Social TV la lu ëpp lu ñuy partagé ci wala lu ñuy teg ci émission bi. Yéen ñu koy partagé wala yéen ñu koy jàllale ak li ñu duppee Social TV. Jaajëfal bu baax Jili CSB, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi, sponsor officiel la ci émission li xew ci biir internet bi. Moom Jili di ko jaajëfal, mooy maye cadeau yi, mooy joxe téléphone portable yi, moo yor boutique bu high tech bi fële ca rond point cité Kër Góor gi. Am na yeneen i boutique bu nekk diggante cité Kër Góor gi ak Colobane, Gueule Tapée. Moom Jili Samsung officiel, waaw, bu ñu certifié, mooy seule boutique d'ailleurs bu Samsung certifié fii ci Afrique de l'Ouest. Di ko jaajëfal ci cadeau yi nga xam ne mi ngi koy jox suñu mbokk internautes yi. Baaxoo nañu depuis ay at, depuis bi émission bi tàmbalee ba léegi mi ngi jàppale, ndaxte ñun ñëpp dañuy participer ci émission bi. Am na question bu ñu fi bàyyi woon d'ailleurs, dafa mel ni dafa jafe woon jeudi ba tey la wala mercredi ba tey, yàgg na. Effectivement am na quelque nag yu ko trouvé. D'ailleurs choisir nañ ci kenn pour mu dem ci Jili CSB. Marème Kairé la, astronome sénégalais, nekk koo xam ne ku ñu respecté la ci mbirum astrologie. Moom mi nga xamante ni mooy Marème Kairé, mi nga xamante ni respecté nañ ko lool ci réew mi, raaya bu ne indil na ko Sénégal. Moom Marème Kairé de moom lañ defoon image cachée. Image baa ngi noonu ak internet bi nga xam ne moo ci joxe biographie, joxe parcours Marème Kairé, mais surtout trouver réponse bi muy kii di Astou Diagne Nar. Voilà, mi ngi noonu, Astou Diagne Nar mën na dem directement ci jili jëli loowam. Bu demee day photo wu, dañ partagé photo yi, ñun tamit dinañ ko partagé waat encore, partagé partagé. Mi ngi noonu. Buñ ci jógee ñu jàll ca beneen image cachée bi. Kan moo nekk ci ginnaaw image bi? Continuer leen commentaire, joxe seen ay réponses. Mi ngi noonu, hashtag bi sunu net la, midi plus, Facebook live, YouTube live, dinañ jàkkaarloo commentaire yépp ak réponse yi. Ñu choisir ci demain wala après demain ñaar wala kenn ñu ñëw jël si loo yi fii ci télévision Futurs Médias wala fële ca Jili CSB. Am na benn jeu beneen bi tamit, gis naa ne soxal na leen trop: déplacer une allumette pour que l'opération soit juste. 6 moins 7, loolu laa gis, égal 1. Ba tey gis naa ni ci YouTube live bi, surtout YouTube bi moom, gis naa gars yu bari dem di ko toj foofu quoi. Continuer leen ngeen commentaire ci hashtag bi. Même bu émission bi jeexee, am ngeen possibilité dem ci chaîne YouTube bu télévision Futurs Médias, émission bi, joxe seen ay réponses, ñu choisir ci quelques internautes. Bu ñu ci jógee ñu dem ci Gambie. Hashtag bi gënoon fës tamit ci réseaux sociaux yi ci week-end bi mooy Gambia Vote 2021 bi nga xamante ni ñëpp a ko doon partagé, ndaxte ci réseaux sociaux yi amoon nañ ci présence Adama Barrow mi nga xam ne tabaat nañ ko fa gannaaw bi mu gagné élection yi, ñaareelu mandaam, 5 at gannaaw ba mu amee 53,2 %. Gis nga image yaa ngi noonu, mbégte la waa Gambie am ñu wala ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Adama Barrow, mu jiitu kii di Ousainou Darboe. Vidéo ambiance bi nga xam ne bi muy suivre résultat yi ci QG.
Télévision Futurs Médias daanaka moo fay télévision nationale. Waa Gambie di leen jaajëfal et encore une fois di leen féliciter ci seen élection yi, ni ñu ko defee ci jàmm, mu am ci jàmm ak dal. Dafa nekk loo xam ne ñëpp naw lañ ci. Gis naa leen ci réseaux sociaux yi, ñëpp a ngi féliciter Gambien yi. Encore une fois féliciter seen président bi ñu tabaat di Adama Barrow beneen 5 at. Jaajëf. Bu ñu fi jógee Gambie, ñu dem France. Éric Zemmour mi doon def meeting démb fa ca Nantes, nit bu compliqué la, bari na violence lool ba fi mu ne nii jaaxal na tubaab yi fi mu ne nii ci violence bi nga xam ne moo amoon ci meeting ba. Mais li ci gën a doy waar, ku ñuul la ñu gis ca ginnaaw Éric Zemmour. Loolu nag jaaxal internet yi. Fi mu ne nii buzz la foofu ca France partout, wala mën nañ ko wax noonu ci réseaux sociaux yi, ñuy laajte kii kan la. Dangui David mi moom ci boppam mu def ab tweet préciser que ni moom moo ne ca ginnaaw Éric Zemmour, te ñëpp ñi nga xam ne dañ koy xas dañoo raciste. Lu compliqué la. Tweetam baa ngi nii, ñëpp di ko partagé. Lan la war a def ca ginnaaw Éric Zemmour? Dañ ndax dañu ndir bokk ay idéologie ou pas? En tout cas créé na ay réaction, créé na ay commentaires ci réseaux sociaux yi. Bokk na ci image yi nga xam ne fi mu ne nii depuis démb mooy def buzz ci réseaux sociaux yi. D'ailleurs ci noonu lañ leen di tàggatoo. El Hadj am na, El Hadj, El Hadj, bu fekkee yaa ngi may dégg ci ginnaaw, dama bëggoon wan benn vidéo boo xamante ni nii laa bëggoon jeexale ak yow tey. Depuis semaine bii la, mais dama koy gis ni ñi ngi koy partagé ci TikTok bi, te kii ku ñu fonk la fii ñun. Ndax yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Voilà, dafa am.
Damaa kii cataracte xaw ma, damaa gisul.
Waaw, léegi solal weer yi.
Kan la nga ni wan ma ko?
Vidéo, xam nga borom jàngat ci Info Matin.
Aïssatou bi ci casquette bi.
Mais mi ngi ci TikTok yeeg mi ngi fu ne.
Sama yoon nekku ci.
Ñu tegal leen vidéo bi.
Sama yoon nekku ci.
Li grave, xam nga Ali Kalaj gi du Gaston Mbengue. Ali Kalaj gi Jumboori mii recevoir sàcc.
Traître.
Li doy waar, li grave, xam nga Ali Kalaj gi du Gaston Mbengue. Ali Kalaj gi.
Actuellement ay Aïssatou Diop Fall, une très grande journaliste ku ñu respecté lool, moom mi nga xam ne moo nekk ci Info Matin di fa def rubrique jàngat. Moom tamit day def buzz ku laal ci TikTok bi, dugg ci réseaux sociaux yi, Facebook, noo def gis Aïssatou saa yu ñëwee mercredi fii ci Info Matin, vues yi gën a yokk.
Dara safu ko, mais c'est pour ça qu'on l'aime, c'est ce qui fait son charme en fait. Loolu mooy def charme am. J'ai vu que fan yëpp extrait wu passage am ci Info Matin boobu dafa viral en fait.
Dafa viral kay. Ñëpp a ngi koy partagé.
C'est le phénomène Aïssatou Diop Fall.
Waaw, fi mu ne nii moom mi ngi def buzz bu baax.
Ca jamonoy sorti ba tey, sorti ba tey. Keroog dama lay fàttali bi muy ñëw fii TFM. Dañ koo ber interview am, ñoo ngi ko amalee place de l'Indépendance.
Non, ku ñu respecté la nag ci réew mi.
Kii xamoon na ni 2021 dina dafay toj télé bi. On l'aime beaucoup.
Jaajëf, on l'aime beaucoup.
Jaajëf.
Jaajëf El Hadj, ba suba incha Allah.
Incha Allah, merci.